Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Alors, ci débuté suñu ay programme, nga xam ni daañu am ay émission matinale yu am solo, mbaa jàmm ngeen fanaane, daañu am ay émission yeneen yu jëm ci wàllu information bu buzz li waa dëkk bi di waxtaane. Am na yeneen i émission yoo xam ni dafay jëm ci wàllu commercial, sama business, ak ay information wala actualité commentée. Alors noonu itam la amaale yeneen émission yu bees yoo xam ni daañu leen ko présenté, boo xam ni émission commerciale la bu tudd Sama Business. Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Mansour.
Dafa mel ni itam maak moom am na beneen émission boo xamante ni bii daf may jaay affaire roots quoi, daf may jaay affaire xale bu niin quoi, xale Kaolack, te man gone kaw kaw la, am na yoo xam ne moom ko nangu. Aïcha.
Mansour.
Damaa gis ni yéen gone yi jigéen ñi léegi dafa mel ni xamatu leen valeur u sëy. Damay laaj de.
Da ngay laaj, du say kàddu, mais da ngay laajte.
Waaw, damay laaj, waaw.
Waaw, xamatuñu valeur u sëy ci ñenn ñi laay wax, parce que règle boo gis vu que am na exception moom. Damay wax xamatuñu.
Yéen mokku leen pooj booy.
Si, pourtant.
Bareetul.
Non.
Jaamu jëkkër xewi na.
Laa ilaaha illallah, xale yaa ngi fi mokk pooj ba yàqu ma.
Mag ñi dañ doon wax ni.
Waaw.
Jigéen buy sëy, danaan fii may dugg nii dinaa fi jur wàlliyu.
Waaw.
Mais léegi yéen xasatu leen.
Non, mais dañuy jur, ñu ngi teg suñu tànk tubéy ba tey de.
Xasatu leen.
Non, am na xale yoo xamante ne ñu ngi naan dinañ jur wàlliyu ba tey te ñu ngi koy jëfe. Ak fi réew mi toll.
Yéen ñii.
Ah waaw.
Yéen mokkatu leen pooj de.
Ii Mansour, dañuy def ba mu baax.
Li ngeen mokkee, li ngeen di woowee mokke pooj ak ni mag ñi doon defee mokke pooj du benn.
Ah.
Mag ñi dañ doon ñëw jàpp ne ki ñuy sëyal sang la.
Waaw.
Yéen nag da ngeen di ñëw, ki ngeen di sëyal ngeen def ko morom.
Ah Mansour, d'accord ma ak yow de.
Di woote émancipation, di woote ay droit yoo xamante ni bi kenn xamul fu mu nekk.
Waaw Mansour, réew mi moo toll foofu. Dañoo toll ci jigéen, góor liggéey, jigéen toog ci kër gi.
Yaa ngi nangu mbon gi, mën ngaa ñëw.
Jamono ji moo dox, te bu réew mi doxee da ngay dox ànd ak moom.
Maanaam?
Ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër.
Maanaam?
Te tamit du ñu toog ne yaa ci jël lépp yan leen ko, parce que jamono ji dafa metti te poos yi motewu ko.
Yenoon nañu lépp.
Ah.
Yenoon nañu lépp.
Yii ñun léegi dañoo jombal suñu bopp loolu. Ñun léegi dañoo bëgg jugal suñu bopp, ñu nit amal suñu bopp.
Def lan?
Bañ a wékku ci kenn.
Def lan?
Xëy liggéey dooni waar, Mansour, jàpp ci njaboot gi.
Kenn aayewu leen dóor waar.
Ah.
Mais joxu la doole bu sa jëkkër ne benn nga ne ko fukk ci kër gi.
Non, loolu du yoon.
Ànd nga ceeg man.
Waaw, loolu du yoon.
Mais xanaa joxu la sañ-sañu ngay génn te doo tàggoo?
Ah déedéet, joxu la ko. Loolu normal, parce que kuy génn sa kër da nga war a tàggu sa borom kër.
Xanaa joxu la sañ-sañ it nag nga ni ko doole ji nga am ci kër gi moom laa am ci kër gi.
Ah.
Seen affaire doy na waar de booy.
Fi réew mi toll nag moom, affaire de doole yooyu moom nañ ko teg nee parce que.
Alors yow, xale jigéen ñi toll yow di sëy, loo leen di xelal?
Man daal li ma leen di xelal mooy ñu gën a recadré wu, xoolaat seen bopp, jàpp seen jëkkër, jàpp seen borom kër, te xam ne sëy lu Yàlla digle la, du ay caaxaan te du ay fo.
Doo xam loo gis jigéen ñi nga xam ne bu ñuy génn dañuy sañse, bu ñu wàccee mel ni ñooy jànq kër gi?
Si, gis naa ko.
Loolu loo ci xalaat? Bu Lu jeeg war a mel?
Jeeg warul mel noonu. Jeeg dangaa war a sàjj lu neex lu rafet balaa ba mbedd mi di gis li nga sañse. Wala fa nga jëm, sa jëkkër nga ko war a njëkk a tegal, bu ñëwee xolam di biir. Est-ce que xam nga ne loolu day tax góor du génn këram, du fanaan àll, du yendu àll, day yàkkamtee ñëw parce que xet bu neex ba ak sañse ba ak belli ba muy am ca kër ga, du xool feneen.
Ah bon?
Jeeg daa war a féroce.
Yéen dégg naa jéeg yi da ngeen di am ay modèles yuy xew instant bii, lii mooy xew, ay nuisette xaw ma ay lan ak lan ak lan.
Ay waaw, Tendance da ciy baax.
Tendance ci jéeg yi.
Waaw, parce que xam nga day laaj ngay innové.
Ok.
Mansour, sa lal bi ngay tëdd sax laaj na sa jëkkër ñëw fekk nga changé bopp lal bi, mu yóbbu nga jël yóbbu ko fii, yóbbu jëlee ko fii dem yóbbu ko fee.
Lan?
Waaw. Jeeg chaque jour da ngaa war a mel ni seet bu bees.
Loolu ci jonge la bokk.
Waaw.
Ah bon?
Parce que sa jëkkër saa yu ñëwee war naa gis lu bees tàq ci yow, mu lay gën a nopp, da ciy baax.
Ah bon?
Waaw.
Temps yi lu ngeen xewal?
Yii temps yi ay coobe lañ xewal, bee cox lañ xewal temps yi, nuisette teg nañ ko fee parce que dafa tàng te ni noonu la. Benn yoon rek ci semaine bi doy na.
Kon lu màggetul moo ñëwaat. Yow noo ko woowee sànq nga ni?
Coobe.
Coobe maanaam?
Ah, bee cox. Def ci ay xàppatu yu baax yu ñu wax kayitu kër gi. Mansour, yaa ngi doon dégg loolu? Bekk suukar yaa ngi ko doon dégg?
Xaw ma ko de, man xaw ma yooyu de.
Xale yi góor yi ñu ngi ciy teral seen jabar yi lu amul fenn. Nekkul becco yu yàgg yooyu noonu nga xam ne dañ doon def comme Kumba Gawlo bin bin bi nag boobu.
Waaw.
Ah non, dañ ko crocheté génne ci ay affaires yu doy waar, harmoniser ko.
Ñu ngi koy jaay ci dëkk bi?
Bu baax, instant bi mooy jar.
Ah bon? Ñu koy ràbb?
Ah yow tamit, maay lañ koy def.
Def ko aiguille di ko, ah, lu doy waar laa lay tegal.
Dañ ciy bind lu la neex, yaay ñëw passé sa commande wala?
Waaw, yaay ñëw passé sa commande, bu la neexee ñu bindal la ci lu la saf. Moom plus fort rek moom yaa ma gën a xam, xam nga am na yenn.
Ah, man xaw ma de, non, man xaw ma de, man xaw ma de, man yow yaay wax, man xaw ma de, non, man xaw ma de.
Yu gën a garaaw yooyu yoo xamante ne Doo ko tere, xam nga.
Lu ma si xam. Lu ma si xam.
Waaw.
Daal Ndakaaru man ma ci xam.
Réew mi daal a ngi toj. Waaw, boo bëggee dégg dëgg. Jéeg jaa ngi sàjj lu mel ni grand arbre ba ca Paris.
Jonge mooy lan?
Waaw, jonge nag li mu ëmb dafa bëri, Mansour.
Mooy lan?
Jonge da nga def set ci la bokk.
Set.
Sañse ci la bokk.
Sañse.
Xeeñ lu neex ci la bokk.
Xeeñ lu neex.
Mën a waxtaan ak sa borom kër ci heure nag laa la waxuma la mu ne salaamaaleykum rek nga ko gaz bi jeex na de. Waaw, dépense bi tey moom matul. Loolu boo ko def mu dàq sa kam. Kanam gi di zërërëri mel ne cere ju góor mooy sa jëkkër war naa ñëw nga dalal ko ndànk, sol lu rafet, xeeñ lu neex.
Nga ni kanam gi di.
Di zërërëri na cere ju góor mooñ.
Ok, waaye léegi jigéen ñi nga xam ne dañu ànd ak seen jëkkër nekk bitim réew, ay Japon, France, Angleterre, Italie, États-Unis, Canada. Alors du ñu am xëy na xeetu salañ salañ yooyu ngeen di wax noonu, xaw ma nu ngeen koy woowee sax man yooyu, ñooñu loo leen di xelal?
Ah.
Ñooñu nu ñuy def ba
Parce que Sénégal la léegi, Mansour, kenn dofatul parce que léegi réseaux sociaux yi ak TikTok beeg yooyu yëpp.
Waaw.
Boo ak YouTube beeg yooyu, boo duggee ci réseau yi rek dalay won lépp parce que lépp la ñuy jaay instant.
Yow sama business noo ko bëgg a doxalee?
Ay, sama business dama ko bëgg a tas ci réseau yëpp, ci waxal famille yu baax a baax a baax a baax.
Di jaay la.
Di jaay affaire yu am jot. Waaw, yëpp képp ku am looy jaay, boo ñëwee ñu wax ci, ma tegal la sa produit nii. Xale yi di jënd, di def lu am jot.
Kon sa émission da nga ciy jaay lépp loo xam ne produit yu nit yi soxla la.
Laay jaay lu nit soxla.
Di jël ay téléphone ñu lay laaj ngay tontu.
Waaw.
Ba bëggoo soppaliku ab docteur jeeg?
Ah, docteur jeeg ji laay doon kay.
Ah bon?
Parce que am na jeeg joo xam ne dañoo réer, Mansour, xamuñu lu xew.
Ok.
Léegi ñu mel ni man ñoo fi nekk pour di leen xelal seen jëkkër yi di kontaan.
Waaw, soxla nañu ko de parce que fi nekk nii jëkkër yi sonn nañ de.
Trop.
Xaw ma yëg nga ko yëgoo ko nag.
Jeegu sërëg di set yii.
Jëkkër yi sonn nañ de.
Ah, ak jeeg yoo xamante ne balaa ñoo sangu 22 heures, 21, 23 heures. Seen jëkkër yi bu ñëwee fekk leen lañ toggee woon suba ba ngoon jot moom lañ sol. Ah, loolu dafa jóg na fi. Ak Aïcha.
Ah.
Loolu jeex na fi tàkk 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 tàkk.
Ah.
Waaw, maa koy jeexal.
Nooy def?
Préparé jeeg yi am solo. Teg ko ci table bi. Di leen wax lu leer naññ lu mel ni midi, ku ma may nopp de sa sëy neex ba sa jëkkër defal lool ak loolu loo xam ne foogoo ko woon ci sa biir néegu sëy. Waaw, góor ñaa ngi defalaate teraanga de, mais sa jëkkër ba kontaanee ci yow, Mansour, bégal la.
Ah bon?
Amul ba, ah, amul sax ma dem dañu buy kontaan di la.
Ok, man dafa am lu may laaj. Damaa dégg ñu ni yenn saa yi góor signal jigéen chèque ba mu tayul, maanaam daf koy signé rek jox ko kayit bi ni ko bind ci lu la neex, loolu dëgg la?
Ah, ka am.
Ah ouais, fii Sénégal gi ak dëkk bu naqari bi.
Laa ilaha illallah, góor bébé la yow.
Ah.
Waaw, boo ko naxee neexal ko rek am ci moom lu ne.
Mais man xam nga ne paa yi toll ni man nag mënuñoo nekk bébé nag bàyyi.
Laa ilaha illallah, paa yee gën a neex mbir.
Moom ñun ñu fi ñu nekk bébé.
Paa yee gën a neex mbir.
As caaxaan yi waaye tamit nag.
Góor boo fi gis ci ñi ma ko war a wax bébé la.
Waaw, paa yi mel ni ma fi ñu nekk ay bébé.
Déggoo ma de, paa yi xanaa bëgguñ lu neex.
Waaye tamit nag.
Ah, fee bi yemul fii rek de, Mansour nag, chaque jour ak la cay xew.
Ah bon? Xam.
Waaw, yu doy waar, xale yaa ngi def lu am jot.
Kon ñun ay ngaaka lañ de.
Kan?
Man sama genre bi ay ngaaka lañ de. Li ngay wax ni mu ngi mel ni léeb ak léppoon ci man.
Léegi nag jeeg ji fi ñoo mun dara ci ngaaka yi ak man mii.
Mais léegi góor ñi nga xam ne dañu am sama âge, après bëgg aussi ay orientation, xëy na mënuñoo neexal seen jabar, xëy na ñu ngi am problème ci famille bi, est-ce que am nga conseil pour ñoom?
Waaw, loolu jafewul, Mansour.
Noo leen def? Da nga leen di gis ci ruq wala téléphone?
Ah, ñooñu dama leen di gis ci ruq wala ku ma woo téléphone ku ne ma wax la lu dul dañ, ndax xam nga gis nga góor ni mu neexee ndax noonu la jigéen neexee nax.
Ah bon?
Waaw, jigéen tamit am na loo xam ne boo ko defee.
Waaw.
Lépp lu sa waa kër naqari deret naqari deret mu mun la koo muñal. Boo yegsee du leen sax li boobu moom daal bu xalaatee ne boo wàccee ñëpp si kër gi rek li ko naqari yëpp da koy neex.
Man ay su jaaxal nga ma de.
Ah Mansour, foofu la réew mi toll. Réew mi toll foofu. Yéen ñun la yéen lañ am de.
Ñun tam yéen lañu am.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Xanaa du yéenee suñuy xarit.
Jeex na, ñooy seen yaay.
Jeex na.
Waaw.
Voilà, émission bu bees bu tudd Sama Business. Aïcha moo koy présenté chaque jour. Yenn saa yi ma wétali ko ak ay thèmes ak ay sujets yu am solo yoo xam ne day laal la vie sociétale sénégalaise, nga xamante ni bii mun nañ ci ubbi ay fenêtres yu bëri, mais li ëpp solo nag Jënd ak jaay lay doon. Ñu invité ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu médecine bio, ñuy dimbali Sénégalais yi ci ay anam yu wuute. Ubbil nañu leen seen ay buntu, mu ngeen jokkoo ak ñun ci 70 628 80 80. Kër gu naqadi, lal bu xat, je pense dina jeex ak Aïcha.
Tàkk ak Aïcha.
Ah.
Kër dootul naqareeti, lal dootul métteeti.
Noo ko waxee nga ni?
Ñëppay belli, seen xol di neex.
Ma ne dina jeex nga ni.
Tàkk ci mim réew.
Sama business ci MMD TV.
Ñoo ko déggandoo, xaar leen lu neex, lu cur, lu pàcc ak Aïcha. Parfois mu feggoo ci Hadj Mansour, lépp fara, kenn du mer.